أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokk julli di deesuwaan nañ ci jotaay yi nu dimbali ko borom bi tabaraka wa taala, muy jotaay yi aju ci waxtaanu koor, ñu ci yàtte, ñu ciy jàng ate koor ak li nga xam ne moo aju ci koor. Tey di sunu jotaayu ñeenteel bi ñuy jàng tey bu neexee borom bi tabaraka wa taala atey woor weeru koor ak jaaruwaay yi nga xam ne farataal gi ko lislaam farataal ci la jaar. Woor weeru koor farata la goo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko farataal jaare ko ci alquran ak sunu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye borom wala jullit ñëpp wala borom xam-xam yëpp dëppoo ci. Woor weeru koor war na bépp jullit boo xam ne mukallaf la ba pare amum xel. Buñ ne war na jullit kon warut ab yéefar, bu ko defoon kooram du wér. War koo xam ne mukallaf la kon warut ab xale, waaye des na ko jox soññu ci muy woor ngir mu tàmm koor. Waaye war it boroomum xel kon warul koo xam ne day teqalikoo akum xelam, koo xam ne daa teqalikoo akum xelam koor waru ko. Waaye daa war koo xam ne it da koo man, warul koo xam ne da koo mënut. Dégg nga, mel ni daa nekk ak mage wala tawat, ñooñu am na yeneen atte yoo xam ne ñoom la jago. Waaye war it koo xam ne du ab tukkikat, daa nekk ci dëkk bi, muqiim la. Kiy tukki ci biir weeru koor, loola koor gi waru ko, waaye bu demee ba tukkeem ba jeex, fa iddatum min ayyaamin uxar la borom bi tabaraka wa taala wax. Mën naa woor ci yeneeni fan fay bés yi nga xam ne moom la wóorul woon ci tukkeem boobu. Waaye nga dolli ci bu dee jigéen na mucc ci yi nga xam ne yuy dox digganteem ak koor la, li ñuy wax almawaani, lu mel ni mu bañ a nekk jamono boo xam ne ci lay gis regalam muy baaxam, wala sax mu bañ a nekk ci jamono boo xam ne ci lay gis dereti nifaas muy dereti gësin, maanaam koo xam ne day soog a am doom bay gis deretam, kooku it koor ga warut ca moom. Waaye buñ demee ba koor ga jeex wala seen ngànt jeex, fan yooyee nga xam ne wóoruñ ko woon, dañ koy daal di fay. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne koor ñoom la war. Koor waral gi ko borom bi tabaaraka wa taala waxal ci alquran mooy wax ci mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataalee ca ña nga xam ne ñoo leen jiitu woon. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala du ne koor ci xeet bi rek la ko farataal, waaye farataal na ko ci xeet yi jiitu woon. Waaye ndax ñoo bokk ak ñun ak ñoom ñoo bokk nu ñu wooree, waxtu wu ñu woor ak waxtu yu ñu dog, yooya Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moo xam. Mu ne li tax ñu farataal ko ci yéen mooy ngeen am ragal Yàlla, ngeen mën a ragal borom bi tabaaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye borom bi it wax na ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Wax ne fa man shahida minkum shahra falyasum, képp koo xam ne weeru koor ñëw na fekk ko fi na ko daal di woor. Fa man shahida minkum shahra falyasum. Bu dee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne lislaam dañ koo tabax ci juróom. Ba ci jiitu mooy seede ne Yàlla borom tabaraka taala rek mooy buur buñ war a jaamu, waaye seede ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy ndawam li nga xam ne moom la yebal ci bindeefam yi wala nit ñi ak jinne ñi. Waaye ak di taxawal julli, joxe asaka ak woor weeru koor. Kon woor weeru koor farata la, dafa bokk ci ponk lislaam yi. Waaye juróomeel bi mooy aj Makka. Benn kaw-kaw it ñëw na ci yonente bi alayhi salaatu salaam di ko laaj li nga xam ne moom la borom bi tabaaraka taala farataal ci moom ci ay julli. Mu ne ko julli juróom la borom bi tabaaraka taala farataal ci moom. Mu ne ko ndax am na yeneen yu bokk te moom? Mu ne ko déedéet. Mu laaj ko it li borom bi, mu ne ko yonente bi alayhi salaatu ne ko xanaa loo xam ne yaa ko coobarewu ci ay julli. Mu laaj ko it lu borom bi tabaaraka taala farataal ci moom ci koor. Mu ne ko woor weeru koor. Mu ne ko ndax am na leen lu farataal ci man ci woor? Mu ne ko déedéet, xanaa loo xam ne yaa ko coobarewu. Di ko toppoo noonu ci azaka ba mu àgg, mu daal di wane ne moom dana taqoo ak yooyu noonu. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne kii de su fekkente ne lii mu wax nii la ko defee, taqoo ak yii nii nga xam ne moom la borom tabaaraka taala farataal ci moom, loo kon day texe na. Bu dee jullit ñi dëppoo nañ, borom xam-xam yépp dëppoo nañ, wala jullit ñëpp ci ne woor weeru koor moom farata la, lu ñu xam la ci diine, loo xamante ni képp koo xam da ko weddi kooku du ab jullit. Koo xam dafa weddi waru koor, kooku borom xam-xam yi nee nañ nekkatul ab jullit. Ñaareel bi mooy comme jaaruwaay yi nga xam ne ci la weeru koor farataal gi wala islaam farataal ci la jaar. Ndax borom bi tabaaraka taala xam na ne nit ñi am nañ yu ñu miinoon seen bakkan yi, loolu pour nga jëlee ko fi ba xëy benn bi sa jëlee ko fi dana metti. Loolu moo tax borom bi tabaaraka taala sàmmonte ak yi nga xam ne doomu aadama dañ koo miinoon ci bi nga xam ne moom lay farataal koor, jékki-jékki rek farataal ko benn yoon. Waaye ci ak njëlbeen dañ koo bàyyi woon moom koor, képp koo xam ne mën naa woor mu woor, képp koo xam ne mënta woor mu daal di lele bañ a woor. Loolu mooy yoon bu njëkk bi, dégg nga. Wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taam miskin fa man tatawwa xayran fa huwa xayrun la wa an tasuumu xayrun lakum. Ba tey ci xadiisu Salamatu bnu Akwa mu ne wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taam miskin. Mu ne bu njëkk koo xam ne daa bëggoon a woor day daal di woor, waaye ku bëgg a dog it day daal di dog, daal di lele. Ba tey ci riwaay boo xam ne imaam Muslim moo ko génne, mu ne ci jamono yi yonente bi alayhi salaatu salaam koor de kum neex da nga naan woor, kum neex it nga daal di dog, daal di leere miskin. Ba borom bi tabaaraka taala wàcce laay ji muy faman shahida minkum shahra falyasumhu, daal di wax na nag woor weer wi moom kum fekkati na ko daal di woor, dégg nga, daal di wane ne kon bu njëkk bi moom mooy kum bëgg a woor woor, bu ku bëggut a woor daal di leele, boobu moom léegi jeex na. Waaye weer wi kum fekkati léegi na nga daal di woor. Moo tax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu day wax ne fidi wa ala alladhina yutiquna fidya ta'am miskin googu dañ ko daal di folli ci faman shahida minkum shahra falyasumhu, laay jooju moo ko daal di folli. Bu ñaareel bi mooy farataal goo xam ne borom bi tabaaraka taala daa farataaloon koor ci wax ji mu wax faman shahida minkum shahra falyasum. Waaye ki nga xam ne mooy aji woor ji, su fekkente ne daa nelaw woon njëkk muy jëfandikoo aw ñam, bu dog jógee, bu dog jotee, dégg nga, mu daal di nelaw te lekkul dara, kooka du sañ a, bu yeewoo ci guddi gi du sañ a lekkaat ba keroog jour ba nga xam ne moo ci toppaat ci heure dog, ci jour ba nga xam ne moo ci toppoon. Maanaam bu fekkoon ne nit ki dafa woor masalan ba dog di waaj a jot, takkusaan masalan jot na, gannaaw takkusaan mu daal di nelaw, bi muy yeewu fekk na gee jot, guddi googu du ci sañ a lekkaat, day continuer woor woor wooraat bis ba ba dog jotaat ci bis ba nga xam ne moo ci topp. Loolu mooy ñaareelu marta bi nga xam ne moom lañ farataale koor. Ku ñu wax Qays ibnu Asromata, loolu dal na ko benn jour, ñëw na ci soxnaam daal di woor, laaj ko ndax aw ñam mi ngi fi. Soxna si ne ko aw ñam di amu fi, waaye génn di ko wutale aw ñam. Balaa muy ñëw fekk ko mu daal di nelaw. Bi mu ñëwee nag mu ne ko ah, Tey de moom sooy nga, ndax nelaw nga te dogagoo, kon maanaam guddi gi doo ci mën a lekkaat, kon daal suba ngay mën a lekkaat boo dogee. Bi mu xëyee daal di woor dem ba digg bëccëg mu daal di xëm daanu. Biñ ko waxee yonente bi alayhi salaatu salaam, ci la borom bi tabaaraka taala daal di wàcce laay boo xam ne moo daal di folli laay jooju, muy uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Dégg nga, ba borom bi tabaaraka taala wax ne wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min al fajr. Nga xam ne mooy ñetteelu martaba bi nga xam ne dañoo farataal woor gi. Nit ki bu wooree ba dog jot mën naa dog, nga xam ne léegi la ko daloon lañ farataaloon ci moom, nga xam ne mooy su fekkee ne dafa nelaw du sañ a lekkaat ci guddi gi, loola dindi nañ ko. Léegi nit ki mën nay lekk ci guddi gi bu dog jotee, mën nay lekk même bu fekkoon dafa nelaw ba heure dog jot, bu yeewoo mën naa lekk, continuer di lekk ci guddi gi. Loolu mooy ñetteelu martaba bi nga xam ne dafa folli ñaareelu martaba bi nga xam ne mooy boo xasan nelaw doo ma doo lekkaat ci guddi gi ba bisu ca topp. Bu ko defee heure bi nga xam ne moom lañ woor mooy bu fekkente ne fajaru ñaareel gi fenk na ba keroog jant di so, loolu mooy ñetteelu martaba bi nga xam ne ci la lislaam farataale koor. Kon loolu mooy koor gi nga xam ne ba jamono ji nii ba borom bi tabaraka taala di doon suuf si ak ñi nekk ci kaw suuf, mooy koor gi nga xam ne moom la lislaam farataal ci mbooleem jullit ñëpp, ñu di ko woor bu fajaru ñaareel gi fenkee ba keroog jant di so. Loolu kon loolu mooy ñetteelu martaba bi nga xam ne ci la lislaam jaar ci farataal koor. Manees naa taxaw fa ba dee siwaat. Wallahu tabaraka wa taala alam, wasalaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.